Ndax làmb ji ñii promoteur tëggee ko, est-ce que tëjuñu làmb ji? Te jàpp naa duna làmb ji dafa war a mën a tijjeeku, ndax jël benn budget, jël benn loo yamale ko ci ñoom, te équipe boo dem sa yaram day daw, da nga fa fekk plus de 200 mbër ñuy entraîné. Te man jàppoon naa làmb ji dafa waroon mën a tijjeeku bu baax, ndax am na combat yoo xamante ne jamono ji dañuy soxla ay combat jànq. Comme tey ji man bi ma seetloo combat Balla Gaye Boy Niang, man ci li ma gis moo doon combat bi nu war a mën a tijjee làmb ji. Ñu jëloon tey ji Eumeu Sène war koo jox Sa Thiès, Gris Bordeaux xaar diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Boobu xam day làmb yoo xam ne man dama bëgg mu tëju, mais ni ñuy tëggee làmb ji, Kairé, yow mi nga xamante ne yor nga écrit, mais est-ce que lii du gën a sonal booy yi ci écrit yi?
Waaw, xam nga, en matière de làmb business la. Waaw, làmb business la. Aussi privé la. Maanaam bu doon luy état di tëgg la. Souvent di nga si mën a avancer. Di nga si mën a wax waxtaan wu yaatoo yaatu. Mais comme que c'est des privés, ñoom ñoo jël seen xaalis di ko ci dugal, di def à leur façon. Yow donte sax xëy na am na fu muy sooxe, mais doo ci mën a xuus. Waaw, doo ci mën a xuus quoi, parce que boo ci xuusee rek ñoom mën nañ ko gisee neneen. Te ñun dañu toll ci làmb foo xam ne bëggatuñ polémiquer, bëggatuñu wax wax joo xam ne da lay xew, bëggatuñu aussi wax loo xam ne ku ko dégg wala du ko neex. Donc ñun dañu bokk ci les sages de la lutte léegi Sénégal, dañu bokk ci sages yi. Lu def lu defaruwul ñu defar, lu yàqu ñu defar. Moo tax daal ki jël xaalisam des millions def ko ci. Je pense que ne am nañ ay vision ñoom. Je pense que ne am na ay vision. Yow li nga wax nii, xëy na ñoom mun nañ ko déglu, daal di ci bàyyi xel. Waaw, parce que toujours rek aussi nit loolu la, kenn matul. Mais yenn saa yi nga déglu ay conseils yoo xam ne ñay toog di ah pourtant lii waa trois lu 313 digital wax, dégg naa fa waxtaanu Boy Kayre ak sëñ Mamour, ah daal di ci bàyyi xel. Daal di ci ay leçons ba léegi ñu def li nga wax. Donc foofu lañ toll ci làmb léegi quoi.
Waaw. Man léegi yàgg jéen, damay gis bu jéen di bëri ni ngay mel. Sa xel xam naa day sori, ndax gis naa ne bu jéen di bëre maanaam yow dafa mel ne doo noyyi yooyu, maanaam pression boobu noo koy dundee?
Waaw, loolu aussi rek dañ siy sant Yàlla rek. Parce que dafa am noo xam ne bu ko doom melee ci baayam rek, sant Yàlla. Moo tax damay conseil xale yëpp rek, ku ci am ay waajur, ay kilifa, da leen respecté kilifa yi. Nit si àdduna mënoo am dara te ay amoo ay ñaanu kilifa. Surtout jamono ji léegi dañ ko war a di wax xale yi ñuy comprendre. Kilifa yi, ndey ak baay mooy fondation doomu aadama ci kaw suuf. Gis nga fondation boobu boo ko ratee, ëllëg loo song doo ko daan, te ku la gis daf lay yërëm, ku la gis daf lay yërëm. Mais xal ndaw lu fexe ba say waajur ñaanal la, nga am seen ñaan, wallahi azim, maa ngi la koy waxal fii, doo torox mukk ba keroog ngay génn àdduna, ci sutura ngay dee. Donc xale bi dafa am ci man loolu. Am na sama ñaan. Waaw, am na sama ñaan, gërëm naa ko. Moo tax suy bëre ak ni mu mel ci man, ak ni ma taxee fonk ma, respecté ma, moo tax suy bëre man du ma am ci moom sago. Waaye nag boo ñu fekkee entraînement, yenn saa da nga gars yi sax dañ naan: "Kairé, li ngay def nii, wàññil, wàññil li ngay def, li ngay def teg xale bi metti na trop." Wallaay azim, gars yi dañ ma koy wax di ma woon gara waaye père bàyyi ma ne leen noonu garaawul. Te gis nga bu ñu demee làmb ja, xam nga du buy bëre du ma ko mën a xool. Parce que fii, mais damay xam ne man su ma ko wanee ginnaaw dem, li ma ko sëf ak la mu liggéey, ragaluma ko ak kenn. Toll na foofu ci làmb fi mu nekk nii, amul adversaire bu ñuy craindre, parce que liggéey nañ ko, def nañ si moom jom, xam na li mu bëgg, xam na fi mu bugg a dem, te loolu mooy importance. Mooy am importance. Te lan nee naa ko amul secret, amul maay doomu Kairé, amul maay doomu Boy Bambara, amul maay doomu maam góor gi. Seul le travail paye. Boo liggéeyee daan, boo leen liggéeyul, ku la munti jur, boo ñëwee ñu duma la yàgg sa baay. Man nag loolu laa koy conseillé, moom mu xam loolu di doxal ni ma koy wax.